Merci beaucoup. Bon, dama bëggoon expliquer rapidement rek ci li xew démb ci Koungheul, très rapidement. Merci d'être là. Merci ci bàyyi xel bi ngeen ñuy bàyyi xel. Sunu liggéey dafa toll foo xamante ne dafa laaj kenn ku nekk am ci taxawaay, mooy yéen seen vigilance bi ngeen nekkee, mais ñun aussi yi nekk ci terrain bi, taxawaay yi nga xamante ne war nañu ko am. Démb li xew mooy dugg nañ Koungheul di dox, convoi bi ñëpp di dox, tout se passait très bien comme yeneen journée yëpp. Il n'y a jamais eu de heurt, problème musul am. Suñu liggéey ñu ko doon def comme il fallait, te musu ci am benn coono, musu ci am benn jafe-jafe. Démb dañu dugg, vraiment mu am benn foule bu exceptionnel bu am à Koungheul, foule bu exceptionnel, comme ni président Sonko di defee rek, mu nekk di drainer foule yi, ànd ak ñoom ba def ay jonction ci ay mbooloo yi mbooloo yi mbooloo. Ci yoon bi sax ñu ngi romb benn tente bu ñu teg bu mag boo xamante ne kii waa APR ñoo ko fa teg. Xaw ma naa APR sax, Amadou Ba moo ko fa teg, mais daanaka amul benn nit. Les vidéos circulent sur internet, boo xoolee internet di nga ko gis, amul benn nit bu fa nekk. Ñu romb leen, dem def la ñuy def, waxtaan ak mbooloo bi, saafonte, wax ci programme ak ci vision Sénégal 2050 bi, wax li nga xamante ne moo yelloo pôle centre bi nga xamante ne ci lañ nekk, waxtaan ak am di jàmm yi, suñu leader yi nga xamante ne ñoo ànd ak ñun aussi, jël kàddu waxtaan. Bi ñu tourné bay ñibbi, ci lañ gis ay jets de pierre. Jets de pierre yooyu ñu gis, man dama koy confirmer parce que man je suis témoin oculaire de l'affaire. Man ci kanam laa nekkoon, dama ko fekkee, dama ko gis. Ñu ko def, sunu gars yi teel leen identifier, daw seen kaw, ñu daw bàyyi fa seen oto, bàyyi fa seen i Jakarta. Yaa ngi dégg, booy yi amuñu fitu taxaw jàmmarloo ak gars yi, mais quelques jets de pierre la woon. Incident bi, c'est vraiment un incident en fait, du accident, du lu rocambolesque, mais incident la woon parce que quelques jets de pierre la woon. Am na benn pare-brise bu ñu toj foofu, am na aussi ñu ci gaañu, naa ci ñëw après. Mais li tax may wax ni incident la, c'est-à-dire que président de la République sax bu rombee nit mun na def tentative jéem ko sànni xeer ak yooyu. Loolu c'est des choses qui peuvent arriver, mais taxul mu nekk koo xamante ne mën na disloquer, mën na déstructurer dispositif sécuritaire du président de la République. C'est pas possible. Je vous dis que le PM Ousmane Sonko, notre tête de liste, il est bien protégé. Sécurité ak protection nit dafa stratégique, moo tax yenn données yi doo ko joxe, yenn information yi doo ko joxe, da ngay ne tekk benn place. Pastef les patriotes kese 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 kese, sans mu am ay agents yu ko aidé, dugg nañ fi ay gox yu gën a tàng téeméer. Yàlla ko concentré wu quoi. Parce que Pastef les patriotes moo doon wax, ñun kenn mësuñoo fekk ñuy dem fenn nga ñuy song, c'est-à-dire que song la ci dëkk bi. Donc ñun mësuñoo nangu ne duñu oppressé. Imagine ngeen tey ñun ñu ànd ak koo xamante ne mooy premier ministre du Sénégal, prouvé li mu prouvé ci njàmbaar, ci fulla, fit, jom, fayda, tout. Ngeen yaakaar nañ bàyyi ay ñoxor xob, ay nit yu ñàkk solo, yu ñàkk fayda, ñëw di ñëw dañuy jéem a dugg suñu garde ba tey ñuy jaxase suñu affaire ba yéen ngeen war a mën a am ay stupeur rek wala peur rek wala jaaxle. C'est-à-dire que loolu mënul nekk. Maa ngi jégalu de, kii bi mooy dagg quoi, connexion bi moo neexul parce que dama nekk ci yoon di dellu Kaolack. Mais li ma leen bëgg a wax mooy ñun Pastef les patriotes kese, bi ñuy nekkee di liggéey suñu liggéey, amul ku am fitu fekk ñu nga taxaw nga ñuy songu, parce que xam nga ne boo ko defee di nga xam ni lépp dëgg la. Kenn mosu ñoo ñemee song. Ku ñu song bàyyi nga ci ay plume. Kaffrine bi ñu fay dugg si, Kaffrine bi tax ñu naan bataille de Kaffrine, bi ñu fay dugg si, fi coow li gënee tàng, provocation am, jarul ma expliquer naka la demee woon parce que mun na gêner, parce que ñu ko defoon xam naa ñu ngi koy regretter. Dañoo toog ba si yàgg bi affaire yi demee, fi affaire yi gënee tàng.
Fi affaire gën a tàng, lacrymogène yi génn fa la président Ousmane Sonko génnee ci kaw toit bi. Waxuma la ñun de, parce que ñun moom ñu ngi woon foofu, mais dama ne président Ousmane Sonko fi mu gën a tàng ba gën a jaxasoo si la génnee si kaw toit bi. Limousine di ko jéem a dugal, mu bañ, mu insisté, mu bañ, taxaw si kanam. Ñu jàkkaarloog gendarmerie, booy ñëw dóorante ay kaba foofu, gars yi dem. Ñu jël oto bi yóbbu ko ci rond point bi. Boo gars yi neen lay sow xamal ni sa baay ñëw na Kaffrine ci rond point. Loolu c'était pas évident parce que boobu nekkuñu au pouvoir. Ba pare gendarmerie mi ngi foofu yore quatre otoom di ñu chargé, booy di ñu sànni ay cocktail molotov. Am na sax benn poste, benn centrale électrique bu ndaw bu nekk foofu boo xamante ne dafa tàkk jour boobu noonu. Loolu bu ñu ko tegee ñu nekk opposition te dawuñu. Imaginer nga nekk au pouvoir ànd ak premier ministre de surcroît, nga yaakaar ne nit mën na la xooxatal wala mu tiital la wala mu empêcher la nga dugg wala mu créer la ay sens interdit ci benn barab. Loolu mënul nekk. Kenn mënu ñoo xooxatal, kenn mënu ñoo tiital, loolu mënul nekk bi Sénégal. Même bu ñu nekkee opposition mënul woon nekk. Am na ñoo xamante ne songu nañu ci caravane mais doon ñu ko doole ci kii li fa xew boo ko fekkee aussi, parce que fekkee naa ko aussi. Quelques nit lañ woon suñu gars yi, suñu sécurité boobu ngeen di gis mooy ñoom moom ak ñoom limousine ak seen gars yi noonu, ñoom Jóob ak Seck ak et cetera. Quelques lañu woon, quelques booy yi nekk une centaine wala plus. Mais bi jàmmarloo waree am, mais gis ngeen affaire yi nu mu demee après si net bi. Ñii àndal duñu ay ragal, ay agent sécurité yu mat lañ, ay ñu sérieux lañ, ñu am xam-xam lañ. Te sax suñu sécurité am na loo xamante ne ñu mënuñu ko exposer parce que kenn mënu ko exposer parce que jaru ko. Mais xam leen ni le PM il est très bien protégé, macha Allah. Te kuy risque bakkanam mooy dugg foofu naan da ngay jéem a dugg ci garde PM actuellement. Li ma ci bëgg a wax mooy il faut ngeen comprendre, xam nga affaire yi lépp loo gis ñu koy poser comme ak aussi dafa war a am lecture politique. Ousmane Sonko ñi muy àndal ñëpp, le président Ousmane Sonko dafa am benn type débat bu muy teg ak ñoom. Ginnaaw li mu yeewee askan wi ci xam wàllu budget, wàllu finance ak lépp, mais dafa jàngal nit ñi bëri politique. Politique dañoo yaakaar ne chasse gardée wu yenn parti yi fi yàggoon la, mais en quelques années li nit ci yoroon da koo xëcc nànk-nànk téye ko. Ndax lan? Discours bu véridique. Ndax lan? Ndax éveil de conscience muy def. Donc ñun ñëpp war nañ mën a am benn acte bu ñu ko posé wala benn situation bu ñëwee ñu am ci lecture intelligente, lecture politique. Ci wàllu politique, acte bi nii lan lay wundu, lan moo nekk derrière loolu, war nañ di ko jàngat bu baax a baax a baax a baax a baax. Mais lan moo tax ngeen toog ba sàgg gis opposition bi ñu mel ni ñu bëgg a xaru? Pour lan ngeen gis loolu? Am na lu tax. Xam nga ko mel ni Bougane Gueye Dany ñëw ñu ne ko ma ni zone bu sinistré, président de la République nekk fa, ñu fa tenir conseil de sécurité, yow ngay da fay dugg. Loolu xam nga loolu xaru la, parce que ñëpp xam nañ ni bu nekkoon États-Unis wala France wala yeneen dëkk yi, président fu mu nekk boo transgressé, boo fa demee forcé gars yi mun na am ñu faagaagal la. Sénégal nga koy def ak nguur gu bees bu changé kii am jàmm, parce que nit bu leen fàtte ni manifesté na fi yore drapeau kese, ñu visé ko bal, dóor ko bal mu wàcc. Waxuma la koo xamante ne nag président dafa nekk fet ñu tere la nga bët ko ne da ngay dem. Lecture politique bi ngeen ci war a am, pour man li njëkk mooy li tax saaga bi à outrance, li tax coûte que coûte gatsa gatsa di ma rey wala ma rey la, bëtt convoi dem ba ay attaque di ci am. Yéen a voté en mars, le 24 mars 2024, indi président de la République bu bees bi, Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Ngeen bëgg fi jëlee lu ñuy wax système, ngeen bëgg lu ñuy wax def lu ñuy wax un changement systémique bi yeneen Ousmane Sonko di wax depuis des années. Système bi ngeen dóor ko arrêt mu kaw toog. Mais techniciens yi yëpp da leen di wax ne nit boo ko dóoree mu kaw doo ko laal, parce que boo ko laalee da nga koy yee. Li tax ñu yeewu nag mooy élection législative yi ñu jëm. Lan moo tax ñu yeewu? Parce que ginnaaw élection législative yi période bekkoor la ci ñoom, parce que 2 ans et demi lañ nar a toog élection du amati Sénégal. 2 ans et demi minimum, 2 ans et demi du ñu amati élection. Te xam ngeen ni acteur politique gu Sénégal doo si gis kuy def comme Pastef, action citoyenne, projet programme yoo xamante ne li ko undu mooy fexe li ci di bay Ni ci am meilleure santé, ah, ni ci di jàng loo xamante ne, maanaam di jël loo xamante ne dañ ko jàngal suñu doom yi, lu mel ni cours de vacances yi doon def ci pour xale yi di ko joxe gratuitement, vacances agricoles patriotiques, secourisme bi doon jàngal nit ñi, don de sang bi nga xamante ne dañ ko inscrire ci programme bu Pastef les Patriotes. Parti bi dafa am animation boo xamante ne lépp li ko lal patriotisme la, don de soi la, amul kenn kuñ ciy fay quoi que ce soit. Bokkul ak système yi. Système yi politique la ñuy dundee. Yenn parti politique sax ñu bëri, parce que moyen de chantage et de pression la woon bu yàgg. Soo ko amee, di nga mën a négocier, di nga am pouvoir de négociation yàgg nguur gi fi nekk. Boo brandir rek sa non, am naa caution, damay déposer caution lii ak lii, ñu woo la, neexal la, jox la xaalis. Ñooñu nag la seen dund nar a yàqu. Pourquoi? Parce que 2 ans et demi du ñu amati élection, du ñu amati fu ñu jaayu. Yéen tey jii nii, bu ñu leen woon suba ndox day coupé, mais da ngeen di root ndox seen kër yéen ñëpp. Ku ñu ñëwoon suba mburu duñ ko jaay Sénégal, da nga gis ku jënd cinq mburu, 10 mburu, dem denc gaaw ci frigo bi. Te xam ngeen ni nguur gi toog du nguur gooy chantage, du nguur gooy jëlee xaalis ci ay tappale ak ay caaxaan. Ñëpp xam nañ moo tax ñu teg seen bakkee ni ci législative yi di jaayu, di biiju, def yëf yoo xamante ne sax bul comprendre. Il faut ngeen am lecture boobu noonu. Li tax ñuy jaayu nii, di wanewu, di jaagar jaagar yi, li tax ñu koy def mooy xam nañ ni dañ nar a dee, parce que ku lekkul dee, te système bi du lekkati pendant 2 ans et demi, day dee par force. Waxuma si complément bi ngeen di indil président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak sunu tête de liste président Ousmane Sonko, moo di joxoon ko le pouvoir exécutif, war ko jox le pouvoir législatif, nga war a xamante ne ñoom ñaar ngay toftale pour lépp li nga xamante ne bëgg nga ko indi comme modification ci code yi ñuy am, ci loi yi ñuy am, ci règlement yi ñuy am, pour mën a asseoir li nga bëgg a def fii ak seen fii ak 25 ans. Loolu moo nekk derrière seen acte de suicide yi ñuy def. Dañ nekk di xaru, seen bakkanam la ñuy teg instant yi nii. 2 ans et demi système bi du lekk, dafay dee. Ça, il faut le savoir. 2 ans et demi élection amul, kenn mënu nekk fi di jaay tarif yi ak di menace ak chantage ak tappale. Donc ñoom dañuy fexe wane seen bopp ci élection yi nii pour am pouvoir de négoce. Mais ñun, Yàlla dafa def ne kenn mënuñoo sonal te duñu dund pression. Président Ousmane Sonko yàgg na leen ko wax. Président Bassirou Diomaye Faye toog na fii ne leen man kenn mënoo ma chanteloo, parce que lii ak lii ak lii moo tax. On peut rester très conciliant en tant que tenant du pouvoir, mais aussi assez ferme, assez rigoureux suñu observer yenn principe yi nga xamante ne si lañu war a taxaw. Donc je vous dis que bu leen tiit par rapport ak sécurité Ousmane Sonko, jamais bu leen ci tiit. La deuxième chose moo di lii di xew nii yëpp, ñuy xaroon teg seen bakkan, daf leen war a jox benn leçon. Ban leçon leen war a jox? Mooy ñoom effort bi ñuy def ba mu jaral leen ñuy xaru di teg seen bakkan ci mbir yi, effort yu ko gën a garaaw encore moo leen war a dab yéen, ngeen gën ci def seen doole bi yëpp ci élection législative yi. Pour lan? Pour ñu jeexal définitivement ci système bi. Gis ngeen ni ñenn ñi nga xamante ne ay nitu dëgg lañ, ay guerrier lañ, ay jàmbaar lañ, yaakaar nañ ci ñoom jub ak sérieux, ñuy commencé former benn noyau dur, mooy Ousmane Sonko ak ñi nga xamante ne ñoom lay àndal, ak collaborateur bi, ak partenaire am, ak allié bi. Depuis des années ñuy commencé minante, ñuy ànd. Pourquoi? Ànd boo xamante ne la dara la ko lu bëgg Sénégal, parce que xam ne ñun kenn mënul ñëw si ñun di ñuy jaay quoi que ce soit, wala nga ñuy won ni boo ma joxul lii du ma ànd ak yéen. Amoon nañ sax sunu parti ñuy wax la charte des alliances, nga xamante ne mooy régir ñun bu ñu waree ànd ak yow, naka la ñuy ànd ak yow. Lu élection yi jaral gars yi, daf ñu ko war a jaral. Donc en termes de mobilisation sur le plan humain, c'est-à-dire que dañu war a joxe suñu bopp à 100 %, sinon plus. Pourquoi? Parce que élection yi jar na ko, te il faut en finir avec ces politiciens véreux. Il faut en finir avec ces gens-là. Donc nañ def effort, participer. Nga nekk DG, nga nekk ministre, nga nekk cadre, nga nekk directeur, nga nekk simple agent, nga nekk nit ko wax comme li nekk, nga nekk pompiste, nga nekk maçon, menuisier, lépp loo bëgg, am nga wàll ci élection yi, am nga wàll ci élection yi. C'est-à-dire que da ngeen war a def effort pour kenn ku nekk ni ñu ko jàppee woon présidentielle, nga xam ne suñu bakkan lañ ci tegoon. Ñi nekk ci diaspora bi di woote, ñi nekk ci diaspora bi di mobiliser wu, loolu lañ ko war a gën a ressentir fii.
Parce que mbir yi one punch knockout la war a nekk, un coup KO, ñu féetale affaire yi boor avancé. Ñi fi nekk nag di yàq seen der, wax lu dul dëgg, tappale, caaxaan ak weddi sa bopp ak jaay sa ngor ak yooyu ñu koy def, loolu seen business la. Ñoom, ils seront morts politiquement, mu jeex, on les enterrera et puis on avance. Donc mbir yi loolu kese la. Président Ousmane Sonko, il est bien protégé. La deuxième chose mooy li tax ñuy jaayu nii, xam nañ ni 2 ans et demi élection du fi amati, donc marchandage politique du fi amati, te ñun kenn mënuñu sax jaay dara. Benn affaire bi si des mooy lim leen jaral ñoom daf ñu ko war a jaral ñoom. Je termine par vous dire que kenn ku ci nekk ci yéen relais la war a nekk. Suñu communication, dañoo bëgg ñëpp jàpp si. Fépp foo leen gis page bu président Ousmane Sonko def live, amul benn patriote bul xool ndax like nañ wala like ñu sa page, amul benn patriote bu des. Ñëpp dañu war a partager les lives, tout le monde. Reçu yi am, les images que vous voyez, les vidéos que vous voyez, jël leen lépp ngeen partager ko ci plateforme yëpp nag, yëpp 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 yëpp. Kenn ku nekk bépp taxawaay boo war a am, am ko mu dëppoog charte réew mi ak li organiser élection, ñu gagné élection yi haut la main, ñu avancé. Lii laa lay bëggoon wax. Dama ne woon naa leen expliquer un peu man sama gis-gis ma am ci li fi xew, rassurer leen aussi, parce que am na lu ma ci xam en tant que directeur de campagne, que ni le président Ousmane Sonko, macha Allah, il est bien protégé, alhamdulilah, te dañ gën a continuer di ko gën a protéger, incha Allah, te vigilance bi aussi dinañ ko yokk. Voilà, donc loolu laa ne woon naa ko wax. Maa ngi gërëm di leen remercier. À bientôt, incha Allah.